Financement wu loolee, en tant que leader politique, naka nga koy jàngatee?
Bon, maa ngi lay remercier ci question bi. Question d'actualité la, parce que PM bi mu demee au niveau de l'Italie, wax na ci diaspora bond yi, muy instrument boo xam ne bu ñu defee appel public à l'épargne, maanaam bu ñu wootee ci état bi pour am xaalis boo xam ne dañ koy leb, leb boo xam ne dafa war a financer le développement de notre économie, daf ci bëggoon dugal ñi nga xamante ne ñooy immigré yi. Immigré yi nag, boo xaymawee ci 2024, yónnee nañ ci lu toll ci 2000 milliards. Mais lan moo tax ñu yónnee ko? Li ci ëpp, boo ko saytoo, ndax ñun kenn ku nekk si njaboot yi am nañu ay immigré, maanaam ñu dem moodu moodu ji, dem daan seen doole bitim réew, te loolu lu yàgg la ci àdduna, jóge ci bërëb bi dem ci bërëb bële pour wax dëgg Yàlla ut koom. Daanaka boo xoolee Anglais yi bi ñuy coloniser États-Unis, am nañ fa ñoom ñu ci bari ci alal, et cetera, et cetera. Europe aussi, bu muy coloniser Afrique, y avait un but économique, maanaam fexe ba yu bari ñu mën ko am ci ay njëkk yu yomb wala ci taxawaay boo xam ne da leen di jural alal. Mais tey immigré yi dem ñoo nekk njëkk ci taxaw ci dimbali njaboot yi ci lekk, parce que tey booy xool, ndimbal la gu gën a jublu ci ménage yi pour mën leen jàppale, fay ndox, fay courant, fay école jàngu xale yi ak yu ni mel, ak dimbali waajur yi sax, fay location. Loolu ci la bokk, parce que tey accessibilité, maanaam am kër, nekkul lu yomb ci réew mi. Yoff gii rek, boo fi bëggee 150 mètres carrés, lu bon bon di nga def 50 millions ci booy am salaire nag 100 000, yombul. Donc beneen biit mooy ñoom immigré yi dañuy yónnee alal pour tabax kër, parce que bitim réew la Youssou Ndour waxoon war rek, fulla mooy dem, jom mooy ñibbise, wala bu dul bii di bale rek. Mais nit ñi xam ne liñ ma bëgg a wax. Donc dañuy bëgg am kër fii.
Jom mooy dem, mais fulla
Fulla mooy ñibbise, voilà, jom mooy dem, fulla mooy ñibbise, wayu immigré boobu.
C'est ça.
Donc loolu bu amee.
Ça veut dire que ne lu ñu fa nekk nekk ak lu mu yàgg-yàgg, ñëpp seen xel mi ngi ci dellu siwaat.
Picc mu ngi ca kaw, waaye xel maa ngi ca suuf. Donc dañuy fexe ñoom nu ñu amee kër, parce que nee naa la li ñu lay wax ni yëpp lu ñu càmbar la, lu ñu gëstu la. Donc bu ñu jàppee ne dañuy yónnee 2000 milliards rek, war nañ mën a financer les besoins yu état bi benn. Donc président Khalifa Sall ci programme de campagne am waxoon na sax ne war nañu mën a créer une banque de la diaspora. Donc tey bëri na yoon yoo xam ne mën nañ ci demee nànk-nànk, mais nag xëy suba ne leen diaspora bi kaay leen, mën na nekk buntu, mën nga ci am astuut, mais gëmuñu yegg fi ñu ko njorte, parce que ñoom it fa ñu dëkk location war na leen fa, wala nga jënd kër di ko fay sur 30 ans, wa ilaa it am nga ay charges fixes foofu, te l'impôt bi foofu, gis nga France, c'est un pays d'impôt, dëkk boo xam ne l'impôt bi dafa tar lool. Donc pour man war nañu mën a jaar ci yeneen i buntu, mën nañ ci àddu yeneen i yoon yoo xam ne état bi day fexe ba économie am dox, maanaam suñu économie mu nekk une économie productive d'abord. Ensuite suñu besoin en financement, li ñu soxla ci koom pour defar réew mi, am na levier bu ñu mën a am, parce que ñu ngi wax waxu yokk impôt et cetera, mais li ci gën mooy yaatal assiette fiscale bi, maanaam ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen di dagg l'impôt, bu doon 100 la, na ñuy fexe ba mu doon 500, te 500 yooyu bu leen di dagg warul nekk lu diis ci ñoom. Maanaam da ngay comp di comp di comp, boo ko dajalee.
Def ko d'une façon boo xam duñu ko yëg.
Duñ ko yëg.
Très bien.
Donc loolu mën na nekk tey.
Alors daañu ñëw ci taxi yi, mais bu ñu desee ci diaspora bi, monsieur le maire, est-ce que newul yaakaar wu tas ci bu ñu xamee ne y a eu une promesse de campagne ci kaw ñoom bu ñu ñëwee daañu liggéey ba émigré bi du def lu dul xelam, du def lu dul ñëw xel a ñibbisi, en tout cas ci réewam, ndax dina fekk boobaa environnement bu propice pour ñoom seenug dellu si, ñoom ñu accéder au pouvoir di leen solliciter pour financer quelque part un plan? Est-ce que quelque part du évidemment ak yaakaar bu tas?
Waaw, du mën a yaakaar bu tas la sax, mais dañu confronter, maanaam dañu jànkonte ak dëgg gi. Parce que tey booy ut, day mel ni rek booy labat soxna, di nga dig, di nga wax, booy utit nguur, amaana ba boo sóorul loolu Yàlla ci mbir yi ba pare gëstu état nu muy doxee, parce que état aussi lépp mënul weex tàll wala lépp mënul rose, ay coono kese la. Gis nga nguur, Yàlla rek la ci mën a dimbali. Man mi ko yor 2022 léegi, ndimbalu Yàlla képp nga mën a wéeru, Yàlla di la dimbali ngay dem, parce que ndam moom fal Yàlla moo ko yor. Ndamit ci liggéey, ci wax mu àddu wala nga àddu mu nekk, loolu dafa ànd ak ndimbalu Yàlla. Loolu dama bëgg d'abord nit ñi xam ko, parce que américains yi, boo xoolee seen dollar sax, am na lu ñu ci bind "In God we trust". Donc loolu gis nga dafa am lu wér loo xam ne, parce que nguur Yàlla képp moo ko moom. Donc ñun lu ñu am kattan kattan, lu ñu am buzz, am bayre, nit ñi topp ñu jox ñu bopp, bu ñu fàtte Yàlla, c'est extrêmement important. Donc pour man dafa toll nag ñu wax immigré yi, wax sénégalais yi dëgg.
Ne lañ diggoon peut-être lépp mënul nekk jooni jooni. Loolu day gën a yokk sax le contrat de confiance bi nga xamante ne mu ngi dox diggante ki ñu fal ak ñi mu war a jiite.
Très bien, alors.
Donc loolu moom lu ci am solo la.
C'est important. Alors, selon vous, lan moo ñu yóbbee ci soxla xaalis tembe tembe te mu gaaw loolu war a bar fu ñu ko mën a amee nañ ko jëlee noonu? Lan moo ñu yóbbee, selon vous, cette situation?
Parce que nguur gi toog dañu diggee lu bari te askan mënul xaar. Parce que aussi nit ki ku xëy, ah, di nga am yaakaar. Booy voté, da ngay yaakaar ne diw bu ñëwee, amaana ba sama pouvoir d'achat, maanaam li may am weer wu jot pour dundal sama njaboot, dina yokk, courant bi dina wàññeeku, ndox mi dina wàññeeku, carburant bi wàññeeku. Outil yooyu tey bu wàññeekoo, mooy am jeexital ci panier de la ménagère. Donc tey nit ñi aussi bëgg nañu dem, bëgg nañu dikk ci anam yu sell. Maanaam bëgg nga tey jóge Fatick dem Kaolack, ndax Fatick Kaolack am nay jamono maara day taali, di nga def ay waxtu si yoon bi ndax tali yu bon. Donc nit ñi tey aspirer nañu à un mieux vivre, maanaam tey seen dëkk baax, seen dëkk rafet, seen dëkk sell. Te loolu nag dafa soxla pour état bi mën ko def ay koom. Benn inondation yi, gis nga coono yi mu jur yépp. Ah, maire bu ñëw dañ la koy xëpp coow li, te fekk yow du sa sax domaine de compétence, maanaam du sa wareef, wareefu état la. Yow da ngay am ñeewantal sa askan rek nga dem jàpp ci. Donc laaj laaj yu bari yooyu, bëgg-bëgg si suqali réew mi, bëgg développer agriculture bi, amaan na ba mooy tax état bi aussi di soxla koom. État bi aussi li muy am ci recette, li ñuy collecté, mënul faj soxla yi état bi di am, parce que budget prévision la ci recette, maanaam ci ressources yooyu outil ak ci dépense. Donc faaw nga canaliser recette yi ba noppi. Mais nag lii indi tey état bi di dem ci marché bi di uti xaalis ba mu jaral tey privé bi di ci dugg, nga dem Abidjan sur le sur le sur au niveau de la BRVM, mooy banqaas bi nekk ci sous-région bi tey arrangé appel public à l'épargne yi, di ko contrôler, di ko organiser avec l'aide ay société de gestion yi. Donc loolu ak d'intermédiation yi, mooy les SGI, lu ci mel ni, du ma tudd tur sax si effectivement, sinon plus lay nekk, mais SGI rek. Ah, donc ñoom ñooy gunge état bi ci loolu. Li koy indi surtout mooy le déficit public, maanaam tey nga prévoir 5000, nga xam ne ak sa recette yi ngay collecté ak dons yi ngay am ci bitim réew ak li la FMI di dugalal, Banque mondiale, sous forme de dons, sous forme de prêt et cetera, ak li la bailleurs yi yenn yi, lu ci mel ni dëkk yu am alal comme Arabie Saoudite, dons yi lay mën a may ak Chine par exemple, du mate li nga bëgg. Donc da ngay obligé dem ci marché financier bi, def appel public à l'épargne, xëcc fa alal booy leb. Da nga koy leb nag, kenn mayu la ko. Da nga koy fay si 3 at, si 5 at, ci 10 at yoo xam ne taux d'intérêt bi mën na nekk ci diggante 3 %, 3,5 %, et ce qui est très rare ci jamono ji, ci contexte économique bi, mais environ 6,5 ba 7 %. Léegi ci ngay mën a combler nag sa déficit budgétaire. Mais nag leb baax na, mais na dam jeexital ci économie productive, maanaam économie buy juraat koom. Mais leb rek pour tabax infrastructure boobu, man ànduma ci trop. Te loolu man sama vision économique bopp la. Dama ne bu ñuy leb, nañu leb pour jàppale le tissu économique. Nañu jàppale.
Xam ne dina am après
Dina am jeexital, maanaam nañu fexe ba mbay mi ñoŋ. Nañu fexe ba rendement à l'hectare yi baax si ceeb bi, ci maïs bi, ci sorgho, ci dugub bi, pour mën a assurer la sécurité alimentaire, maanaam nga xam ne ñun duñu jéggaani pour jënd ceeb.
Très bien. Alors pexe du jeex, moo tax ngir utum xaalis boobu, état à travers Sonko ak Diomaye ñu koy incarné, bëgg nañu taxer jeu de hasard yi, cigarette beeg transfert d'argent yi, ba ci sax alcool bi. Loolu it pexe la, pexe du jeex.
Waaw, mais xam nga, trop d'impôt tue l'impôt. Da ngay imposer ba mu bari faf nag mbir mi dañ. Te bu ñu fàtte benn mbir, dañu nekk dans une zone économique de libre échange, muy la zone UEMOA. UEMOA dañ la ne mën nga jëlee marchandise Côte d'Ivoire dugal ko Sénégal, warul am benn gàllankoor pour sénégalais bi mën ko jot, parce que c'est un marché unique. Donc tey loolu, bu dee da nga taxé lu bari, ndax man ci wàllu sinébar beeg sàngara bi ak jeu de hasard yi, par respect pour sama wasila Seydina Limaamu alayhi salaam, mënuma ko défendre.